Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur notre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, ni ñu koy defee rek, di waxtaan sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, rawatina ak élection législative yi nga xam ne jàpp nañ ko le 31 juillet 2022. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, incha Allah. Damay waxtaanee tey li nga xam ne moom mooy la sortie du président Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ni Antoine Diome ànd ak waa DGE ak président Macky Sall ñu ngi doon def ay pexe pour invalider liste Yewwi Askan Wi, mu bañ a bokk ci élection législative yi, te loolu c'est inadmissible. Élection législative mënul am Sénégal ci jamono ji te Yewwi Askan Wi mënu cee bokk. Su fekkoon nag Yewwi Askan Wi dafa def erreur boo xamante ni dafay tax listam irrecevable wala ñu war ko mën a invalider, su boobaa garaawul, dañuy jàpp ne la loi c'est la loi. Donc la loi est dure, mais c'est la loi. Mais nag loolu daluñu, waaye ku xam Macky Sall xam ko ci forfaiture ak jaay doole. Je rappelle que ne DGE mooy ministère de l'intérieur, ministère de l'intérieur égal Antoine Diome, Antoine Diome égal Macky Sall. Te xam ngeen ne Antoine Diome, bi mu nekkee Antoine Diome ba léegi ngeen xam ko, bras armé wu Macky Sall la, mu recruter ko uniquement pour mu koy defloo sale boulot. Donc nag dañoo bëggoon def yëfu saay-saay comme ni ñu defoon ci élection locale yi passé, di def ay pexe jox instruction administration territoriale bi, muy préfet yi ak sous-préfet yi, ñenn ci ñoom, pour ñu invalider liste Yewwi Askan Wi ci yenn communes yi ak yenn villes yi. Donc loolu lañ bëggoon a defaat ci élection législative yi nii, te teguwul ci yoon. Liste Yewwi Askan Wi bu Dakar dañ ne respecté wul parité bi. Léegi Déthié Fall ñëw di ko defaraat, ñu ne duñ ko jël. Mais fan ngeen mës a gisee gum ci àdduna bi, ci ban administration ngay dem ci àdduna bi yóbbu sa dossier ñu ne duñ ko jël? Administration boo fa yóbbee sa dossier dañ ko war a jël, soit bu ñu lay tontu dañ naan day favorable ci yow wala mu bañ a favorable ci yow. Da ngay am tontu bu positif wala bu négatif, noonu rek lay demee. Mais duma ko jël, loolu teguwul ci yoon. Kon ñoom seen njuuj njaaj yi ñu nekkee ak seen forfaiture yi yàgg na. Donc liste nationale bi tamit, bi ñu demee di ci waxtaan pour xool nan lañ koy defaree, parce que dafa am xale bu ñu fa def boo xam ne jigéen la, elle est inéligible parce que amagul 25 ans, te pour nga nekk député il faut nga am 25 ans, su dee président 35 ans. Loolu tamit loi bi prévoir na ko, am na lu mu ci wax ak bu liste départementale bu Dakar bi yëpp, mooy ne dañoo war a changer affaire yi. Voilà, bokkul nag ak liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom erreur bi mu njëkk a def mu ngi ko def ci parrainage bi. Loi parrainage bi wax ne ci code électoral bi, képp koo xamante ni da nga ëppal nombre de parrains yi ñu lay laaj wala mu manqué, yow waroo bokk ci élection yi. Ta liste est irrecevable, ta liste doit être invalidée. Loolu moo dal Benno Bokk Yaakaar. Kon kaawu Benno Bokk Yaakaar ak kaawu Yewwi Askan Wi du benn. Léegi nag ñoom waa DGE nga xam ne Macky Sall moo leen fa teg, ñoom Thiendella Fall ak Antoine Diome ak ñu ñu àndal ñëpp, ñu notifié waa Yewwi Askan Wi ne leen yéen seen liste bi duñ ko jël parce que dafa irrecevable. Ba pare te notifié wuñ waa Benno Bokk Yaakaar ne leen yéen duñu recevoir seen liste bi parce que nombre de parrainage yi ngeen joxe dafa ëpp. Yéen a ngi waroon joxe 55 327, ngeen joxe 55 328. Te Mimi Touré toog na sax moom affirmé loolu, wane na ñoom lu ñu joxe dafa ëpp, ne dañ ñoom ñoo ko ci yokk. Kon ñaari cas yi du benn. Léegi nag ñu bëggoon a profité foofu nag pour éliminer Yewwi Askan Wi, te ñoom ñoo gën a illégal Yewwi Askan Wi. Léegi nag waa conseil constitutionnel, avant ñuy tranché, Ousmane Sonko dafa génn. Laata Ousmane Sonko di génn, yenn leaders yi nekkoon Dakar, ñoom Déthié Fall, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom tonton Habib Sy ak Khalifa Sall ak leaders yi nekk Yewwi Askan Wi ñu ci bëri toog nañ wane ne ñoom duñ nangu élection di am Sénégal te Yewwi Askan Wi di ci bokk. Loolu c'est inadmissible. Léegi bi ñu paree, Ousmane Sonko nag jël di wax ay wax yu dëgër, Wane ne Macky Sall xamul loi, xamul droit, il ne connaît que le rapport de force. Te loolu mooy dëgg. Léegi nag seytaane yi génn, naafeq yi génn, détracteurs yi génn, commencé di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Nitu fitna la, bëggul jàmm, dafa yee, bëgg a yee fitna ci réew mi. Comme à l'accoutumée, ah, comme ils ont l'habitude de le faire quoi. Xam nga nit moom dañuy wax naan sa noon ku muy sëlëm ak sa wujj du set. Loolu moo leen dal ci Ousmane Sonko. Gis ngeen Ousmane Sonko dafa am ay façon noon yu bari yu nekk Sénégal yoo xam ne kenn ku ci nekk rek dafa am lu tax nga bañ Ousmane Sonko. Ñii APR lañ nekk ànd ak Macky Sall, Ousmane Sonko menacé seen ay intérêt, ñëw yee Sénégalais yi, wane carrément ne ñii dañuy fowee réew mi, ay sàcc lañ, dañuy sàcc seen xaalis di ci noos ñoom ak seen njaboot. Wane ne système bi dafa war a changer. Léegi nag ñoom système bii fi nekk moo leen arrangé, bëgguñ affaire bi continuer, maanaam dañoo bëgg ñoom di continuer di nekk ay ministre, di nekk ay directeurs généraux, ay ambassadeurs, ay PCA, di am ay poste ci nguur gi. Jàppee wuñ ko sacerdoce, mais noos lañ ko jàppee, ay avantage ak ay privilège quoi. Ñoom noonu lañ jàppee nguur. Ousmane Sonko ne leen loolu nag baaxul, loolu daf fee war a dëñ, ñu indi rupture. Léegi nag ñu def ko noonu, mais Ousmane Sonko moom il faut ñu def le tout pour abattre ko. Def nañ nag pexe bu nekk, mënuñ ci moom dara. Ci début ba lañ commencé di ko jéem a diaboliser pour mettre ko en mal ak sénégalais, affaire bi sottiwul. Te loolu képp kuñ ko masaan a def ci politiciens yi, ci homme politique, yàqal nañ la. Ba ñu mujjee ci affaire ay mœurs te mujjul fenn, pour tëj ko ci kaso bi, yàq àdduna, mujjul fenn. Mu am ñeneen ñoo xam ne tamit waa kër Macky Sall yi ñoo leen armé, ñu nekk ci presse bi di ay journalistes. Ñoom it sale boulot la ñuy def. Ku toogoon fii di leen lim duñ jeex, bari nañ. Ñoom dañoo yore seen journal, ñi yore seen ay télévision, ñi ne ñoom ay chroniqueur lañ nekk ci yenn plateau télévisé yi, ñu yebal leen fa uniquement pour ñuy saaga Ousmane Sonko di dal ci kawam. Lu nekk wax nañ ko, lu nekk def nañ ko, te mënuñ ci Ousmane Sonko dara. Ousmane Sonko sax dafay gën di populaire, nit ñi di ko gën a bëgg. Mu am ñeneen ñoo xamante ni ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk lu ñuy def te nekk ci opposition bi, ni Ousmane Sonko mel neexu leen. Chaque jour ma wax leen ne leen zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla mooy xool li ko neex ci ay ngëneel mu def ko ci ku ko neex. Léegi nag ñoom dañoo nekk ay politiciens comme Ousmane Sonko, am ñoo xam ne Ousmane Sonko da leen fekk ci géopolitique bi ba pare raw leen, am benn ascension boo xam ne bu gaaw la. Loolu naqari leen nag ba ñu am benn complexe d'infériorité ak benn jalousie envers Ousmane Sonko ba mënuñ kaa muñ. Moo tax c'est la première fois ngeen gis ci opposition bi ay opposants yoo xam ne dañuy opposer benn opposant muy Ousmane Sonko. Mu am ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañuy tolloog Ousmane Sonko at Ousmane Sonko am bayre, nit ñi bëgg ko, jeunesse bi ubbi seen xol yi dugal ci Ousmane Sonko, ñu ne ñoom loolu duñ ko supporter parce que bëgguñ ko am succès. Je rappelle que tamit ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci géewu politique bi nekk moroomu Ousmane Sonko, bokk ak Ousmane Sonko idéologie, mais nangu nañ lu Yàlla may Ousmane Sonko. Ku ci mel ni Barthélémy Dias moom amul benn problème ak Ousmane Sonko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi, ku ci mel ni Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay moromam lañ, lu ñu magantee bëriwul. Léegi nag Ousmane Sonko boobu bi mu génnee wax, comme gars yi ni ñu koy faral di defee rek, comme ni ko alxuraan waxee rek, que dë bi ali firawna wallazina min qablihim, lii mbaaxu maamu waa kër Firawna la ak ñi leen jiitu woon. Waaye waa kër Macky Sall ak noonu Ousmane Sonko yi nekk Sénégal ak naafeq yi nekk Sénégal, loolu seen mbaaxu maam la. Maanaam heure bu Ousmane Sonko génnee wax rek, dinañ génn pour mal interpréter ay propos yam, pour essayer jéem ko diaboliser comme niñ ko yàgg di defee, mais affaire ba léegi sotteegul. Naan Ousmane Sonko dafay def appel à l'instruction, Ousmane Sonko il est violent. Ousmane Sonko masul def appel à l'instruction. Te ci biir waxam ji sax moom dafa prévoir ne gars yi bu ñu génnee loolu la ñuy wax. Moo tax ci biir waxam ji mu ngi wax naan xam naa dinañ wax ne ay appel à l'instruction laay def, mais j'assume, sama yoon nekku ci. Xam nga dafa am ci soratu Yusufa, Ay frère Yusufa yoo xam ne dañoo am benn jalousie ci Yusufa parce que ni ko Yàlla def moo leen neexul. Ñu def ay pexe pour ray ko quoi. Léegi nag ñu ñëw ci seen papa ne ko xaalu yaa abana maa laka laa ta'manna ala Yusufa wa inna lahu la naasixun. Yow papa, lan moo tax yow wóolu woo ñu ak Yusufa, te pourtant ñun Yusufa dañoo am yërmande ci moom, dañu yéwén ci moom. Léegi ñu ne arsilhu maana gadan yarta wa yalgab wa inna lahu la xaafizun. Yónni ko suba mu ànd ak ñun ñu dem ci àll ba di dagg ci fruits yi, di lekk, xam nga, di dóor dàqee, di foo daal, xam nga. Léegi nag seen papa Yanqub ne leen xaala inni la yaxzunu nii an tazhabu bihi wa axaafu an yakulahu zibu wa antuma anhu gaafiluun. Man de damay ragal ngeen ànd ak Yusufa ngeen dem ci àll ba, su ngeen demee ngeen sàgganee ko ci lii lekk ko quoi. Léegi nag li leen seen papa waxoon moom lañ mujj def, loolu lañ mujj layee, parce que seen papa da leen wax ne dama ragal ngeen ànd ak Yusufa su ngeen demee sàgganee ko ba till yi lekk ko. Moo tax après fan lañ mujjee? Xaalu yaa abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu zibu. Papa, ñun de dañoo jógee, dañoo demoon ci àll ba di rawante, di course ak yooyu, di fo. Après ñu bàyyee Yusufa suñu yére yi, till ba fekk ko fa rek lekk ko quoi. Moo tax Baye Niass bi mu koy firi nag nee na seen papa moo leen may lay, parce que seen papa moo leen wax ne leen damay ragal ngeen ànd ak moom dem sàgganee ko ba till yi lekk ko. Léegi nag till yi lekk ko, baat boobu nag seen papa wax leen moom lañ ñëw utiliser ginnaaw bi nga xam ne dugal nañ ko fii xayaabatul jubbi ci teen ba. Kon Ousmane Sonko moo tax ma ne dafa may lay ses ennemis ak ses détracteurs yi nga xam ne heure bu waxee rek ñu génn. Ci biir waxam dafa wax ne bu eboo sax ñu ne damay def appel à l'insurrection, mais j'assume tout. Moo tax nag ci lendemain bi ñoom ñëpp ñu génn, journalistes yi, seen journalistes yi quoi, ñoom Mimi Touré, ah, ñoom tailleur de la constitution Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ak ñeneen, bëri nañ quoi. Même ministre des sports sax génn na, Matar Ba ak ñëpp commencé nag song ndoor Ousmane Sonko dafa violent, waaw, dafa def appel à l'insurrection. Te Ousmane Sonko deful appel à l'insurrection. Su dee appel à l'insurrection kañ, loolu Macky Sall moo ko fi njëkk a def en 2012. Déglu leen Macky Sall en 2012 li mu waxoon, nee na bu Ablaye Wade naree def troisième mandat dañ koy fekk ci palais bi déloger ko.
Non, si Wade dit qu'il a gagné, c'est différent de si Wade gagne. Mais nous allons le sortir du palais. Nous allons marcher au palais, on va le dégager. Il n'y a même pas. Parce qu'il n'y a plus de dialogue maintenant. S'il fait ça, nous, on appelle tout le monde à aller là-bas.
Waaw, yéen a ko déggandoor. Defe naa ne lii Macky Sall moo ko wax te leer na naa ñi. Lii c'était en 2012 avant les élections présidentielles. Macky Sall nee na Ablaye Wade bu naree insister na day am troisième mandat dañ koy fekk ci palais bi déloger ko. Ousmane Sonko du moom moo njëkk a wax lii nii, lii kañ Macky Sall moo ko njëkk a wax. Te opposant sax yàgg na wax lii nii. Ablaye Wade bi mu ci tollee nekk opposant, jàkkaaroog Senghor, jàkkaaroog Abdou Diouf, mais wax na fi ne bu leen policiers yi jàppee di leen dóor ay liif, ut leen ay chaîne vélo, bu ñu leen dóoree ngeen dóor leen ko. Ci jamono jot ñu ngi doon wax ne Ablaye Wade dafa violent, te pourtant Ablaye Wade kenn gënu kaa baax, accédé na au pouvoir, nekk koo xam ne parmi les quatre présidents moo ci gën a nekk démocrate, moo ci gën a rafet xol, moo ci gën a baax. Léegi Ousmane Sonko su demee ba ne damay oote pour ñu am 200 000 personnes yoo xam ne dañuy ñëw Dakar pour ñu manifester contre forfaiture yi nga xam ne Macky Sall moo koy def, parce que mënuñoo nangu élection législative di am Macky Sall ne day éliminer Yewwi Askan Wi par force. Mais loolu c'est son droit le plus absolu. Loolu manifestation la, constitution bi moom moo ko maye. Mais manifestation pacifique la Ousmane Sonko oote. Manifestation pacifique yàgg na am ci ay réew ba li ñu bëgg am.
Damay commencer ci printemps arabe bi tey. Boo demee Égypte, Moubarak biñ bëggee mu jógee fa, mais dañoo génn dem place Tahrir di manifester, di manifester, di manifester ba Moubarak dem, armée bi nangu pouvoir bi. Mu ngi commencé sax Tunisie ci Ben Ali bi nga xamante ni benn xale buy jaay fruits ñu koy tuddee Bouazizi, jàng ba am licence, amut liggéey, muy jaay ay fruits ci mbedd mi, policiers yi téye ko, malmené ko, di ko violente, mu taal boppam. Mais ci la askan wi yëpp génn di manifester ne na fi Ben Ali jógee. Ci la Ben Ali dawee dem Arabie Saoudite. Abdul Aziz Bouteflika moo nekkoon président Algérie, am quatre mandats, mais dafa soxla cinquième mandat. Ba pare il était en fauteuil roulant, màgget ba xamut fu mu nekk. Kon xam nañ ne ay nit yu ko wër ñoom ñoo ko bëggoon a porter au pouvoir rek pour toog di ko signaloo, di continuer di noos yore nguur gi daal. Léegi nag askan wi dañoo bañ, génn massivement ne Abdoul Aziz Bouteflika waru fee am cinquième mandat, dañuy exiger son départ. Mais mujj na dem, te pourtant pacifiquement lañ ko def, coow jubul, bal tàkkul, kenn deewu ci. Mali gu ñu dendal, mais def nañ ko ak Ibrahim Boubacar Keïta, dirigé par Imam Dicko, dem taxaw ci seen place bi nga xam ne dafa symbolique di manifester mais dañuy exiger le départ de Ibrahim Boubacar Keïta. Te pourtant li Macky Sall di def Sénégal moo gën a grave fuuf li Ibrahim Boubacar Keïta doon def Mali. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak yeneen président yi ma tudd, ñu ci bëri gaañu nañu. Ben Ali gaañu na, Moubarak gaañu na, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais waa Mali bi ñu génnee dañoo manifester pacifiquement jusqu'à ce que armée bi nangu pouvoir bi pour jàmm am. Ñoom Assimi Goïta, li nga xam ne moom lay Macky Sall di def nii, di ko waajal, mooy forcer pour am troisième mandat, changer constitution bi, loolu la nar. Alpha Condé, c'est ça qu'il avait fait en Guinée, mais fan la mujjee? Dañ ko coup d'état. Gis nga àdduna bi, rawatina ak Afrique, coup d'état yi fa am ak guerre civile yi fa am yu bëri, lu koy waral mooy président bu nekk au pouvoir di jaay nit ñi doole, di jàpp nit ñi, di tëj, di raye, di forcer, di jalgati constitution bi ne man maa fiy toog par force. Loolu moo indi guerre civile yi ak coup d'état yu bëri. Sénégal nag ñun yooyu la yooyu Yàlla musal nañu ci, mais nag ki nga xam ne moom mooy Macky Sall nag dafa bëgg a indi loolu Sénégal. Ousmane Sonko nag ne loolu duñ ko nangu. Am nañ droit oo ay nit ne leen ñëw leen ñu manifester contre forfaiture bi Macky Sall nekkee ak jaay doole gi mu nekkee ak di jalgati yoon gi mu nekkee, di jaay nit ñi doole. Léegi nag ñu ne Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection. Léegi nag ñu ñëw ci affaire violence. Su dee wàllu violence, Macky Sall, il est 10 000 fois plus violent que Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, wax la ne ban acte violence la mës a teg ci Sénégal bi mu commencé opposé wu ba léegi. Ousmane Sonko am na benn moment bi ñu ko jàppee ci événement wu mars yi, ci seen caaxaan yooyu nga xam ne moo taaloon dëkk bi ba 14 personnes dee ci ay caaxaan. Demoon na ba jekku Macky Sall. Su waxoon xale yi ñu continuer manifestation yi, dem palais déloger Macky Sall, dañ koy def. Parce que Ousmane Sonko, Yàlla daf ko may xale yi déggal ko, bëgg ko te Yàlla tax. Bu leen waxee dem leen bay, ñu dem bay. Bu leen waxee dajale leen xaalis, ñu dajale xaalis. Bu leen waxee dem leen maye deret, ñu maye deret. Bu leen waxee ñëw leen ñu manifester, ñu ñëw manifester. Ousmane Sonko lu mu def sax xale yi dañ koy toppandoor, daf ko challenge. Léegi moment boobu bu waxoon xale yi dem leen ngeen déloger Macky Sall ci palais bi, créer chaos au Sénégal, mais daf koy def. Mais nag Ousmane Sonko, il n'est pas irresponsable, il est responsable. Bëggul bokk ci nit ñi nga xamante ni dañuy marcher ci ay cadavres pour accéder au palais wala di def coup d'état pour accéder au palais. Dafa bëgg a am légitimité, peuple bi fal ko, mu dem palais démocratiquement. Léegi kon kooku ana violence bi nekk ci moom? Macky Sall bi mu toogee bees dafa ñëw rek déclencher violence. Avant sax muy toog, Macky Sall demoon na Fatick voté sans carte d'identité, dem dajji isoloir bi, dugg voté. Loolu lan moo ko gën a nekk violence?
Boobu il était premier ministre. Macky Sall bi mu nekkee président, violence la utilisé ci Karim Wade, jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi, jalgati ay àqam ak ay yelleefam, tëj ko ci kaso bi ba mu neex ko, mu exilé ko, mu génn dëkk bi. Benn ngi noonu. Noonu la def Khalifa Sall, jaay ko doole, jiiñ ko 1 milliard 800 te tegu ko fenn lu dul ci jaay doole, utiliser justice tam, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Mu toog ba mu neex ko, mu ne may na ko liberté provisoire, xaw ma grâce présidentielle. Macky Sall boobu noonu moo fi dàq Ousmane Sonko ci administration bi. Ginnaaw bi Ousmane Sonko jàngee ci école publique bi, dem université, def concours ENA, École nationale d'administration, mérite ko lool, génn di politique. Macky Sall dàq ko ci administration bi te amu ci benn droit. Ci lan la ko teg? Ci politique. Kii dinaa ko toroxal, dinaa damm ay laafam. Te kooku boobu mu ngi am ay njabootam di leen dundal ci salaire am. Léegi li ñu doon reproché Ousmane Sonko mooy nee nañ dafa am obligation de réserve, maanaam moom daal comme ci administration bi la nekk, dafa war a noppi ak lu mu mënti gis. Obligation de réserve ba gis ay nit di sàcc xaalisu sénégalais yi, nga toog di noppi. Alioune Sall, pétrole bi ak gaz bi, 10 000 milliards la ci sàcc, mu Frank Timis, benn tubaab. Mamour Diallo sàcc 94 milliards. Léegi ngeen bëgg Ousmane Sonko noppi, ñu dàq ko. Pendant ce temps, Mame Boye Diao ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Mamour Diallo ak Amadou Ba, ñoom ñëpp ay inspecteurs des impôts et domaines lañ. Ñu ngi def politique ànd ak Macky Sall, kenn defu leen dara ñoom, parce que Macky Sall lañu àndal. Léegi loolu lan moo ko gën a nekk violence? Loolu Macky Sall def. Macky Sall moom moo créé événement mars yi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko seen opposant la, am droit dem fu ko neex ci Sénégal parce que il est libre. Dem ci benn salon de massage, ñu fekk ko fa, Mamour Diallo boobu noonu ñu jiñoon 94 milliards yi, ne daf koy teg deal. Macky Sall yëg ko, ne da ciy profité pour jàpp Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso ba 14 xale dee si, ubbi wuñ ci enquête. Xale yi noonu lañ leen suulee, dafa luñ leen autopsie. Te manifestation yi bi mu amee, Macky Sall ci boppam ak ñi mu àndal dañoo recruter ay nervis, ñu dugg ci biir manifestants yi, infiltrer leen, jox leen ay armes, armé leen ay gourdin, ay jaasi, ay fusil à pompe, jox leen ko, ñu dugg ci biir foule bi. Lan moo ñuy wan ne est-ce que du ñoom ñoo rey xale yi? Xale yi dee, xamuñ ci dara ñun, parce que ubbi wuñ ci enquête, parce que ñoom la. Macky Sall bi muy dem tournée Matam, ne tournée économique lay def, soi-disant tournée économique, mais dafa recruter ay nervis ànd ak ñoom. Am ay nit yoo xam dañoo am droit manifester seen mécontentement ci Macky Sall, takk ay morceaux yu xonq, nervi ne loolu du fi amee, di leen dóor. Te président bi moom moo censé nous protéger, moom moo doon def loolu. Est-ce que Ousmane Sonko mas ngeen ko gis mu recruter ay nervi? Ousmane Sonko ay garde du corps la am. Est-ce que Ousmane Sonko mas ngeen ko gis mu génn saaga kenn wala wax kenn wax ju ñaaw? Mais waa kër Macky Sall yi, ay ministre ngay gis, ay directeurs généraux, ay responsables yoo xam ne dañoo bokk ci bureau politique gu APR, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, mais dañuy génn di saaga Ousmane Sonko, créer ay faux compte, jox ko ay xale ñu dugg ci internet bi di saaga Ousmane Sonko. Mais loolu Ousmane Sonko masu ko def. Kon violence bi ci Macky Sall la nekk. Macky Sall moo fi nekkoon naan fañing fañing fañ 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 awa caca. Macky Sall moo fi waxoon ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Léegi nag yéen ngeen gis loolu yëpp Macky Sall di def, ngeen ñëw di reprocher Ousmane Sonko ne lu tax muy génn di oote pour ñu manifester wu. Mais yéen ay naafeq ngeen. Violence mënul weesu élection jot, yow doo ko organiser à temps, ba pare indi parrainage à 6 mois des élections présidentielles, tànn sa ay candidats yu la neex, dem ak ñoom élection, ñu si des nga éliminer leen, te ñooñu mënoon a bokk ci élection yi. Lan moo gën a métti loolu? Ay sénégalais yu am droit nekk candidat, nga ne leen du ngeen fi nekk candidat.
Ay Sénégalais yu am droit voter, nga répertorier leen, xam ne yow ñii duñ la votel, nga xañ leen seen ay carte électeur, génne leen ci fichier électoral bi ne du ngeen voter. Loolu lu ko gën a métti, lu ko gën a nekk violence loolu. Kon Macky Sall, su ñuy wax waxu violence, defe naa ne moom la ñu war a teg ci kanam. Moom mooy le plus violent des Sénégalais moom. Mais Macky Sall ñaa yaata yoon la fi toroxal ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Assane Diouf, ay activistes, di leen jàpp di tëj illégalement, te loolu moom moo nekk ci gannaaw, ñëpp xam nañ ko. Kooku ko gën a violent? Macky Sall bi ñu indee vaccin yi, taxaw na fi wax ak sénégalais yi mais su ngeen ko soxlawul ma jël ko yóbbul ko dëkk yuñ dendal, ñoom soxla nañ ko. Mel ni moom moom sénégalais yi, mais loolu c'est de la violence. Kon man violence bi ngeen di wax ci Ousmane Sonko, man gisuma ko. Ousmane Sonko kenn gënu kaa nekk nitu jàmm, mais nag nit su fekkee ne da nga nekk ak koo xamante ni daf lay jaay doole, di la jéem a xañ sa ay droit, di utiliser gendarmerie ak police ak doole ji ko sénégalais yi jox ak justice, di leen manipuler, di jaay nit ñi doole, bëgg leen a noot, bëgg a terroriser nit ñi. Mais yow su boobaa nag oppression fu mu am, mais boobaa da ngay résister. Loolu constitution bi sax moo ko maye. Ousmane Sonko résistance lay oote toujours, te loolu dañ ko war a xam. Dem nañ ba yóbbaale ci Mansour Diop. Mansour Diop moom, man dama jàpp ne problème am mooy Ahmed Aïdara quoi, parce que dama seetlu ne Mansour Diop depuis bi Ahmed Aïdara nekkee maire ba pare démissionné Sen TV, dem créer benn chaîne ci YouTube bi, 2A TV, chaîne bi battre record bi, maanaam ci chaîne YouTube yi nekk Sénégal yëpp, loolu kenn mësu ko cee am. Ubbi benn chaîne YouTube en 24 heures nga am 80 000 abonnés. Defe naa ne loolu moom moo ko métti quoi, parce que boobu ba léegi dafay attaquer Yewwi Askan Wi, parce que Ahmed Aïdara ci Yewwi Askan Wi la bokk, mais mënul attaquer Yewwi Ahmed Aïdara directement, mais il s'attaque directement à Yewwi Askan Wi, te amul dara lu mu leen di reprocher, dara. Maa ngi ko dégg sax ci sortie Ousmane Sonko mu naan taluñu ay fitna, te yow yàgg nga gis waa kër Macky Sall yi di yee fitna, ba léegi ñuy continuer di yee fitna. Macky Sall lu mu bëgg a def nii forcé pour am troisième mandat, mais loolu day yee fitna ci dëkk bi. Loolu moo gën a grave foofu ne maa ngi convoqué 200 000 personnes ñu ñëw manifester contre forfaiture Macky Sall bi. C'est que Mansour Diop dafa xamul boppam, te moom dafa jàpp ne moom moo yore le monopole de la vérité. Loolu moom moo koy nax. Kon Sénégal nañ bàyyi naa fekk gi tey waxante dëgg. Xulil xaq walaw kaana muran. Gis nga Yàlla dëgg rek la bëgg. Fépp foo xam ne gis nañ fa dëgg nañ ko wax rek te Yàlla tax, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ni ko Ousmane Sonko waxee ci vidéo bi, def ne Sénégal dañuy gis nit ku yore yetam di dóore, au lieu que ñu ne ko bàyyil dóore yi, bu nit ki yëngatoo sax, waxuma la fayu de, mais day yëngatu rek def nii rek, ñu ne ko yow da ngaa violent. Mais loolu pour lan la? Ana violence Ousmane Sonko bi laay laajte. Léegi da ngeen a bëgg léegi ñu bàyyi Macky Sall léegi mu toog di def lu ko neex quoi, yéen loolu ngeen bëgg. Mais loolu c'est impossible, loolu mënta nekk. Gis nga réew yu baax yëpp, président yi fa nekk doon jaay doole, peuple ba ñooy génn lijjantil ko seen bopp, parce que le peuple est souverain, ñoom ñoo yore doole ji. Képp koo xamante ni dañ laa jox nguur nga jàpp ne yow yaa yore doole ji, da ngay nax sa bopp, yoroo doole ji. Élection législative yi nii, lan mooy ndeyu ñu jël ñoom Serigne Mboup di leen éliminer ak ñoom Bougane Gueye Dany? Man Bougane ànduma ak moom politiquement, parce que façon bu muy defee politique man ànduma ci ak moom, bokkuma ak moom gis-gis, mais waroon nañ ko bàyyi. Lu tax ñu koy téye Serigne Mboup? Lu tax ñu téye ko? Lenn rek la, mooy Macky Sall moom mas di gagné Kaolack nga ma dëkk. Waa Kaolack nag ci élection locale yi ñu yeewu, Macky Sall ñëw tuur fa xaalis ànd ak Mon Ndiaye Rahma, jël xaalis sénégalais yi dem di leen ko geree. Waa Kaolack lekk seen xaalis ba pare voté luñu leen, dem voté Serigne Mboup, parce que Serigne Mboup liggéeykat la, doomi Kaolack la, bëgg na Kaolack, def ay investissement yu bëri Kaolack, joxul kenn xaalis. Ñu xam ne ñun Kaolack yàgg nañ ñoo nax, ñu ne pourquoi pas ñu ñëw yeewu léegi votel koo xamante ni liggéeykat la, te buñ ko falee mën naa liggéey dëkk bi. Léegi nag Macky Sall xam ne Serigne Mboup bu demee élection législative yi Député yi mu waroon a am Kaolack, moom Serigne Mboup da koy jël. Mu proposé Serigne Mboup pour Serigne Mboup ñëw ànd ak ñoom, Serigne Mboup bañ, mu recalé ko. Loolu moo tax mu recalé ko. Mais Fadel Barro tamit mënoon nañ ko bàyyi mu dem. Am na expérience, dem na élection benn yoon, am na représentativité, am na ay conseil, mais nañ ko bàyyi, buñ ko recalé. Ak ñeneen ñoo xam ne recalé nañ leen, ay ñoom Mamadou Diop Decroix, mënoon nañ leen bàyyi ñu dem, Sénégalais yi tànn. Mais parrainage bi moo jaarul yoon te jaaduwul. Moo tax su ma déggee les opposants de l'opposition ñiy génn di kaas naan ay commune bëree ay baara yéego, dama naan ñii ñu ngi gis suñu war a wax te waxuñ ko quoi. Élection yi maanaam dafa am ay galgal yu ci Macky Sall dugal, muy parrainage bi. Te parrainage boobu noonu moo baaxul, jaarul yoon. Même man parité bi ànduma ci de. Parité dama koy wax, Ablaye Wade nag moo voté lu woon loi boobu noonu, mais parité moo dëppoowul ak aada Sénégal, dëppoowul ak diine ju ñu nekk, muy diine l'islam ak christianisme ak leneen. Parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaai bima faddala Allahu baadahum ala baad wa bima anfiqu min amwalihim. Loolu kañ leer na. Est-ce que loolu tere na Yàlla jox cër jigéen? Yàlla wax na ne les hommes sont supérieurs aux femmes, mais ça ne veut pas dire que ne jigéen ñi kenn joxu leen cër, parce que Yàlla jox na cër jigéen, tuddee ko Saar muy Mariama, ba pare defal ko benn miracle, mu am doom boo xam ne yonent la te sequt ak góor dara. Soratu Rijal amul ci Alxuraan, mais soratu Nisaa yi am na. Kon parité dëppoowul ak diine, dëppoowul ak aada bu Sénégal. Mais loolu mënul tere jigéen bu amee compétence ñu jiital ko. Waxoon naa ko sama vidéo ba passé, sama vidéo bële passé, jigéen mu ngi nekk inspecteur, jigéen mu ngi nekk commissaire, jigéen mu ngi nekk gouverneur, mu ngi nekk préfet, mu ngi nekk ambassadeur, mu ngi nekk médecin, jigéen mu ngi nekk ministre, mu ngi nekk député. Mais lan ngeen bëgg? Jigéen mu ngi nekk directrice générale. Ñaar yooyu man ànduma ci. Parrainage bi mën nañ ko def, mais nañ ko defee ci beneen façon, mais parité ànduma ci. Te jigéen ñi nga xam ne dañoo intéressé wu ci ay wàllu politique sax dafa bëriwul. Moo tax may wax les opposants de l'opposition, waa Aar Sénégal, ñu wax ci li nga xamante ni moom moo jaaduwul ci processus bi, moo gën ñuy teg bët Yewwi Askan Wi di xool nu ñu invalider Yewwi Askan Wi. Liste Yewwi Askan Wi dafa jaar yoon, kenn waru kaa invalider. Bu ñuy invalider liste Benno Bokk Yaakaar lañu invalider, parce que ñoom ñoo dépassé nombre parrain yi ñu waroon a déposé. Kon daal sénégalais yeewu leen, bu leen nangu kenn ku leen jaxaseeg le président Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu gagné élection législative yi, am majorité assemblée nationale, teg suñ premier ministre, samp suñ gouvernement, defar Sénégal, Sénégal jëm kanam. Ñu préparer 2024, jëlee fi Macky Sall mu bañ a présenté wu, parce que amul droit ci troisième mandat. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.